Moi, je dirai tout ce que je pense. Personne ne peut emprisonner la pensée. Personne ne peut emprisonner la pensée.
Mais ci wolof si tënk, gis nañ ni tey Moustapha Diakhaté àtte nañ ko fii si tribunal bu Dakar. Procureur sàkku ñu tëj ko 6 weer yoo xam ne 3 yi lay tëdd ak amende 200 000 francs CFA. Tey jii yéen ñi avocat yi ko doon défendre, ngeen bëggoon ñu bàyyi ko relax, mooy relax pur et simple. Yan kàddu nga yëkkati si réquisitoire procureur, waaye itam ak li ngeen demandé muy relax?
Waaw, tey dañ ñëwoon di atte Moustapha Diakhaté ci ñaari poñ. Bu njëkk bi, dañ ne ko waroo wax ni président ak président assemblée ak premier ministre waruñu ànd bu ñu dem cérémonie officielle, mooy ndaje boo xam ne réew mi moo ko moom, waruñoo yem bay waxtaan bay ree. Président dafa war a jub xocc, du wax, dafa war a sévère këj avancé. Président assemblée topp ci, premier ministre topp ci, ku nekk di dox di dem ba yegg ci gan yi leen doon teeru. Loolu mooy le protocole, booy li loolu la teg ci président, gendarme yi topp seen ginnaaw, mais amuñ droit di ree, di waxtaan pare yem ah mbagg ak mbagg. Loolu la Moustapha Diakhaté ni ñii xamuñu kat nu protocole bi doxee, wala ka fa nekk yore protocole bi amul fulaak fayda ni leen kat président warul demee nii. Bu leen ragalee ba waxu leen dëgg nag. Loolu yëpp Moustapha Diakhaté mu ne oo pour kooku ñemee wax président ak premier ministre am ak président assemblée que bu ngeen àndee ci daje bu mag boo xam ne réew moo ko moom, président mooy jiitu, président assemblée topp, premier ministre topp. Loolu mooy protocole. Mu ne leen bu doon Pastef moo am réunion politique, mais Ousmane wala premier ministre bi fii du premier ministre, mais mooy leader Pastef, mën na jiite, moo war a sax jiitu ndax mooy chef Pastef. Bu boobaa mën na yem ak ñoom sax bu leen neexee, parce que fa amul protocole présidentiel. Bu leen neexee ñu ànd ñoom ñett ñëpp di dox, waaye mën nañ nangu foofu ñiite parti bi jiite ñëpp ci dox bi jëm ca siège Pastef wala congrès Pastef wala meeting Pastef. Loolu moom kenn du ni président moo war a jiitu. Mais bu dee loo xam ni gouvernement moo ko organisé, présidence moo oote dialogue, ñëpp daje jam ñaajo, gan yi toog, ñëpp toog, foofu du woon du parti politique, foofu réew mi moo ayee. Réew mi nag dafa am nu muy doxee: président mooy jiitu, président assemblée mooy topp, premier ministre soog a topp. Loolu bi mu ko waxee nag, ñu ne ko lu tax ngay wax loolu? Mu ne man ma nekk ci réew mi, nekkoon ministre, chef de cabinet, nekkoon président groupe parlementaire, nekkoon présidence, xam ne président ni protocole bi doxee, ma bàyyi rek réew mi di doxee n'importe comment, ñëpp du ñu mbëllee naan Sénégal da amul protocole léegi. Loolu nag man duma ko fekkee. Bi ci topp teg mu ne muy wax benn mot tubaab. Ginnaaw mu wax ne warul doxee ni ci wolof, ci tubaab mu ne leen: ah, ñii daal xamuñu dara, xamuñu dara. Loolu la guñaa fee tekki, parce que guñaa fee am na tekki yu bëree bëri, am na lu ñuy wax synonyme, mooy ci façon yu bëri mën nañ ko ci tuddee, mais du saaga. Guñaa fee benn du saaga, mais ñu bëri dañuy foog ne saaga, parce que boo déggee tur bi te xamoo ko, day mel ni saaga, te du saaga. Guñaa fee boo xaw a diis, mais ku ko xamul nag naan eh kii damaa saaga, fekk yow da ngaa déglu français. Ci français mooy ku xamul, ku xamul mun leen ku xamul nag mooy ñëw yoon ni ngeen war a doxee bu ngeen di dem ci cérémonie officielle, ngeen di doxee neneen bay xaqataay di waxtaan, te yoon aaye na président di waxtaan ak kenn buy dox di dem ci cérémonie. Daa war a di këj, gendarme bi topp ko muy dem di dem, président assemblée topp ci, premier, ku nekk we xat ñuy dox, kenn amul droit wax. Mu ne xëy na ñàkk xam tax ñuy waxtaan ak yemandoo. Loolu aussi loolu la wax. Ñu ne ko dañuy tëj. Ñaar yooyu lañ ko tëjee: ñàkk xam-xam ak fi ngeen waroon a doxee doxewu leen noonu. Li ko waral mooy amu leen xam-xam. Ti yoon dafa ni critique mooy wax ne lii doxul. Politiciens yi am nañ ci droit, waaye boo nee lii doxul ñu jàpp ne tëj, wala lii nga ne lii doxul neexuma dañ lay tëj. Loolu yoon may ko benn président wala benn nit ci réew. Réew critique mooy fépp fu mu dëngee ñu jubanti ko, mooy tax réew jëm kanam. Waaye réew duñ ni fu mu dëngee ñëpp ne pat di ko wax dee, réew mi de gën a suux. Loolu tax Moustapha Diakhaté am droit wax li mu wax pour ñu jubbanti ëllëg duñ defati ni ñoon def.
Bu ëllëgee président bu jiitoo, président assemblée topp, premier topp, kenn du wax sa morom. Gendarme yi wër leen, ñuy dox këcc jubal këcc ba yegg fi jëm. Loolu rek la bëggoon ñu delluwaat ci cosaanu réew, doxalinu réew, ba ëllëg yeneen réew du ñu mëlee, du ñu ñaawal naan Sénégal kat xamuñ sax nu ñuy doxalee seen protocole. Loolu la métti woon Moustapha Diakhaté, mu wax ko. Saagawul, dóorewul, xastewul, dafa wax ne lii du yoon, ñi ko def xamuñu naka la. Moo tax loolu de moo tax mu def prison. Lii ñuy def du yoon, waaye ñi ko def dañoo xamul moo tax. Buñ xamoon duñ ko def, waaye boo liggéey bu leen ko def, loolu day ko yóbbu prison. Atte bi nag neewoon nañ le 25 la, ba yàgg ñu ne le 2 juillet.
Oui, gis nañ tiraillement boobu am ci biir.
Tiraillement amul. Président moom tribunal bi mooy atte nu mu ko neexee. Nee na leen, nee nañu le 25 la, 25 laay joxe atte bi, ci lay daanu. Bam neex ko mu ne le 2 juillet, gën koo soril. Yëpp rek ñun dañuy muñ rek, xam ne président moom moo am doole ji, lu mu atte ci d'accord, buñ ci d'accord ñu def appel, waaye mënuñ ci dara, mënuñu wañ loxoom, dañuy muñ rek. Lu mu def noonu la. Bu paree nag muñ d'accord dem appel nag. Ti Moustapha Diakhaté moom tëj ko nee na 1000 at, 100 at, 3 weer yi procureur demandé, dara ñoro ko ci, ndax li muy wax dafa gëm, ti ragalu ci dara, ndax li muy wax xam ne saagawul kenn, xam ne daa bëgg rek réew mi jëm kanam, day jubbanti rek pour ñu lépp jaar ci yoon. Bu ko ci kaso fekkee it amul dara lu ko ci metti, day xam ne Sénégal la doxee noonu rek léegi.
Mais gis nañ ngeen deltu ginnaaw ci demande de liberté provisoire bi, lan moo koy expliquer?
Waaw, dañoo seetlu ne procureur saaga na sa avocat yi, dem na ba dañuy insolent, mu ne avocat yi dañoo réew. Procureur taxaw jël avocat yi, da ngeen a réew. Avocat yi tëb bëgg xeex ak moom, moom it yekk lu mel ne xamee, ndax avocat du ki ñu xooxatal de, avocat du dek tapet jamais. Moo tax moom it boobu it jël na wàllam. Li ci wóor daal mooy procureur moomul tribunal bi, attewul, attewaanul, day ñaan rek. Bu ñaanee président tribunal mën na nangu ko, mën na bañ. Procureur rek ñun ñoo yem ci tribunal bi, côté bii la fii ñu côté fële, côté bii bu ñu bëggee dugal, ñu bëgg a génne, noonu la demee. Léegi nag bañ demee ba xam ne procureur bii moom du mos a d'accord ci liberté provisoire bi, ñu ne ko duñ la may bànneex nga naan da ngaa opposé wu pour bu ñu bàyyee Moustapha Diakhaté nga def opposition mu toogaat prison, ndax bu ñu la bàyyee ci liberté provisoire te procureur d'accord doo génn. Te xam ne kon buñ ko bàyyee moom du nangu. Ñu ne président mu ne ñu naam, ñu ne ko ñoo ñaanoon liberté provisoire, ñaanatuñ dara, ndax xam nañ li ñuy nekk, duñu may kenn bànneex ku mel ne procureur muy taxaw di opposé wu ña Moustapha Diakhaté. Ñu naan xelam demoon na bay neex, il faut day génn, ñu ne opposition mu toogaat. Kon boobu plaisir duñ ko may procureur. Kon li ñu wax mooy bëggatuñ liberté provisoire. Yow tribunal, yow la ñuy nekk atte, loo atte noonu la. Bu ñu d'accord bàyyi gongo, bu ñu d'accord dem fu gën a kawe, cour d'appel, xeex bi gën a jolli rek, avocat yi ñooy xeex. Moustapha Diakhaté moom nee na yoonam kenn mënu koo napp, dara ñoru ko, luñ ko mën a teg yoonam. Moom gëm na li réewam lay liggéeyal, gëm na ni atte dina am ci kanamu Yàlla, te bu boobaa du rus.
Maître, moom lan moo tax mu changé date bi? Ndax le 25 la njëkkoon wax, après mu jël ko yóbbu ko le 2 juillet.
Parce que moom mooy tribunal nag, moom mooy doole ji nag, mooy def lu mu bëgg nag. Li mu bëgg mooy le 25 bëggatuma ko, le 2 la, ku ci mën dara.
Mais dafa gaaw ci saa si la di wax le 25, ñëwaat ne le.
Waaw, dañoo xoolee seen biir, waxtaan seen biir ni 25 bi jege na, xëy na def ko le 2, lu ci mën. Xëy na nañ ko gën a nañ ko def rek. Moustapha Diakhaté nañ ko bàyyi ba déwén sax. Moom néew na procureur yóbbu ma instruction ndax ma dee ci prison bi. Bu dee rek maa bëgg a téye rek, instruction la bëgg a yóbbu ma. Moom nga waxoon na ko. Kon bi ko yóbbu le 2, le 20, le 30, 1000 ans, 50 000 ans ci kanam, Moustapha nee na way gongo.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.